Salaam salaam sama gars yi, dal leen ak jàmm ci Ndiaye 221 Tech. Comme ni nga ko faral di defee chaque jour, ñu indi leen application yoo xam ne dangeen ko faral di soxla ci seen téléphone. Tey ñu indi leen benn application bu efficace buy wane ni comme naka ngay defee annonce publicité, mariage, anniversaire ci sa téléphone. Tey application boobu lañu dikk pour présenter leen ko. Kon diñ lay ñaan nga toog seetaan vidéo bi, daan la wan naka nga koy utiliser. Aussi tamit daan la wan ci fin bi naka nga koy mën a installer sa téléphone muy lu yomb. Kon vidéo bi tey loolu moo ko tax a jóg. Yow mi nga xam ne da ngay doog ak si suñuy vidéo te abonné ko chaîne bi, loolu moo ko tax a jóg. Ñu ngi lay ñaan nga abonné te aussi bul fàtte activer cloche de notification bi, day tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñi ko njëkk a am. Ñu ngi lay ñaan tamit nga seen vidéo bi, aussi tamit ngay koy partager ndax nit ñi di gën a jëriñu. Kon di dikk dem si application bi, wala application bi moo nekk nii. Comme naka nga koy mën a utiliser, am na deux fonctions yoo xam ne boo dikkee moom la lay proposer, mi bii nga gis musique bi ak bii nii. Ñu dikk si première fois, première bi ñu dikk si boobu, ñu wan leen comme bi nekk si côté droite bi, bi nekk si côté gauche bi, ñu cliquer boobu. Boobu tamit wan na la fii ñaari option tamit, moon la téléphone ak pour que nga vocal wala nga def audio, wala dafa am benn son booy soxla sa téléphone, wala benn audio boo defaroon nga jël ko fii, moo nekk si téléphone, wala nga dikk p mooy ñun nag dañuy bis p. Boo bësee p, gis nga fii, boo dikkee da nga dikk si paramétrage bi nii. Xam naa ñoon di nga kaa jot a réglé. Boo dikkee si paramétrage bi, nga dikk fii nii, nga dikk def ko 300, dalay neex. Bu la neexee tamit nga bàyyi ko par défaut. Fii tamit nga change ko, yooyu yëpp. Après nga bës d'accord, muy ok. Bu fekkee da nga ko kiyaat, nga bës fii. Gis nga, boo bësee fii, def na ko nam meloon, def na ko nam meloon nii comme par défaut. Comme ni ma la waxoon ni man ma dikk def ko 300 pour gën a defar kii bi, écho beeg yooyu. Nga def ko, nga daal di ok. Boo ok, gis nga fii, nga gis kii bi, micro bi, foofu ngay bës pour nga def sa audio. Par exemple ñu def benn audio. Bës boo ko bësee, après bu la may naan option nga bala ngaa ok, nga dégluwaat li nga wax, nga bës fii.
Salaam sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Waaw, gis nga, après bu fekkee li nga wax juumoo ci, nga daal di doo ko bës ok. Bu fekkee da nga ca juum, nga daal di bës brousse bi, nga defaat beneen audio, nga cliquer, mu laaj la titre. Aussi jarul ngay bind titre, bu la neexee na nga bind titre. Après dañuy bës ok. Boo bësee ok, gis nga si son bi nga def léegi mi audio bi moo nekk ni si kaw. Après nga bëgg see teg son, ndax nga koy def fii ngay ñëw. Boo bësee fii, ñu xool fii ban son lañ ci teg. Ñu xool exemple rek, ñu xool, ñu jël Thione Seck bi. Gis nga, am ñoom ñaar ñoo nekk nii. Ñu bës fii, nga diglu ba xam.
Salaam sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, ziar bu baax.
Am ñaar son yi, ñoom ñaar ñëpp dañoo fa dañuy dawandoo, doo comprendre li muy wax. Après nag nga koy defee son bi, booy wax audio bi wàññeeku, booy kii audio bi kii audio bi wàññeeku, boo noppee audio bi comme amaat voix, son veneen bi yokk, ndax nga koy defee. Waaw, comme da ngay ñëw fii nii fu son fii, nga daat koy bës. Boo ko bësee, gis nga son bi, gis nga son bi nii, son bi muy deuxième bi. Gis nga train yi si nekk ci woon. Après ñu diglu.
Salaam sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, ziar bu baax a baax. Tey nag bis boo xam ne bu am solo la. Exemple rek li ñuy joxe sama gars yi, defuñu annonce, defuñu dara. Waaw, dañuy joxe exemple rek naka la ñuy utiliser. Kon jëriñ ñi wax wala dara. Yow mi nga xam ne Yàlla may na la dara, boo ci bëggee après da ngay bës.
Waaw, comme noonu la rek, ñu dikk wanaan leen beneen bi. Après su la neexee tamit fii mooy que bu fekkee ne audio bi nga soxla mu gën a wax, nii ngay def, nga yokk ko ba fii audio bi gën a wax. Bu fekkee tamit son bi nga soxla mu gën a xumb, nga def nii. Bu la tamit bu la neexee nga bàyyi ko zéro bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo xaw a tolloo. Comme audio bi na gën a kii, nga gën a ëpp.
Salaam sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, ziar bu baax a baax.
Waaw, comme noonu. Après ñu supprimer wala beneen option bi, comme bi.
Comme bii nii muy deuxième mi fi nga gis kii musique bi, symbole bi fii nii moom ngay bës. Boo ko bësee, moom dalay laaj son bi nga soxla. Ñu xool fii benn son rek, ñu xool fii benn son. Xam naa suñ son yi nag bëri na lool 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 lool. Xaaral ñu tàppaat coon, jëlaat ko, ñu cliquer bi. Moom tamit lu tax son bi ma la woon bii nii gën a neex, moom boo dikkee xam nga acheté nga son bi ba pare, waaye bii nag bala ngaa def audio da ngay silencier téléphone bi, ndax lu ko mooy su booy def audio, son bi nga teg day dawaal te day feeñ ci wax ji. Kon ñu silencier ko bala ñu ko fàtte. Après nga dikk pour def audio bi, fii ngay bës ci kawam. Boo bësee ci kawam, moom may na la option pour bu fekkee ne da ngay def benn annonce, jàppoo li ngay wax, may na la fii. Bu fekkee ne mën nga ko bind, nga bind ko. Boo bindee, après ngay wax. Après li ngay bind texte lay doon, après si ngay toppaat lire koy wax. Après da ngay ñëw fii, nga ñëw fii nga xam ne fi nga gis micro bi, nga daal koy cliquer, nga daal di wax li ngay wax. Comme fii moo gën a noppal, ndax fii da ngay gis son bi daw, bu son bi wàññee ko mën nga wax foofu après et cetera. Après ñu cliquer wan la, ñu xool, ñu cliquer fii audio bi. Boo ko bësee, après nga bës ok. Boo bësee ok, nga bës d'accord. Nga bësee d'accord, seen nga yokkaat beneen bi exemple, ñu xool, gis nga.
Nekk salaam sama gaay yi, waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Xam ñaari son yi du noo tolloo, te fii moo li ma doon wax léegi rek, ñaari son yi tolloo na, mënoo dégg ñaari yëpp. Après fii ngay bës fu son fii, gis nga fii audio bi, kii bi, musique bi nii amagul benn train, amul ay train nii, mais boo bësee fu son da ngay gis train train ci nekk. Après ñu bës fu son fii, nga xool muy effet. Boo ko bësee, gis nga trait trait vert yi ci nekk, mooy won que ni sa voix bi day wàññeeku ak yokku. Kon ñu bës nga diglu.
Nekk salaam sama gaay yi, waaw, ñu ngi leen di nuyu, ngeen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañuy jël son bi di ko sargalee ñëpp, di ko may jigéen ñi, di ko may sama xarit yi, di ko may exemple rek sama gaay yi. Comme dañuy joxe exemple, boo ko bëggee utiliser noonu la. Après nga bës.
Après nga dikk fii, nga def ko voix bi xaw a ëpp tuuti, voix bi xaw a ëpp tuuti.
Nekk salaam sama gaay yi, waaw, ñu ngi leen di nuyu, ngeen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañuy jël son bi di ko sargalee ñëpp, di ko may jigéen ñi, di ko may sama xarit yi, di ko may exemple rek.
Ajo sama gars yi, kon tey vidéo bi loolu la woon. Kon di ñu dikk dem wan leen ndax nga koy installé balaa ñu ko fàtte ba ñu yemale vidéo fii. Kon mu ngi ni da ngay dem ci sa Play Store. Boo demee Play Store, nga bind acheter musique sur acheter musique sur voix. Nga cliquer, gis nga moo nekk ni acheter musique, moo ni add. Gis nga add musique to voix, yaakaar naa anglais la, moo nekk ni. Après nga dikk, nga daal di fekk ñu bindal la fii télécharger, nga daal di bës ñu bindal la installé, nga daal di bës installé. Waaw, li nga installé moo tax mu bindal ñu ouvrir, mais boo dikkee fii da lay la installé, nga daal di bës installé. Boo ko installé, waaw, nga utiliser ko comme ni ñu la ko wane rek. Comme vidéo bi gars yi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te ngeen partage te ngeen sem. Boo leen amee leen loo leen di laaj, ñu ma leen ko xewoon, mën ngeen ko posé ci commentaire.